Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci njàngaleem 50 mi. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaarloo mas nay waxtaan ci tukkital àdduna bay wax ni sunu boroom ak lëndam lay njëkk a andi, ba nga xam ni kenn du xàmmee lu ko jige ak lu ko jigewul ngir lëndam gu tar. Ñi dese ak ngëm, sunu boroom da leen di ber foo xam ni ab xiif moo leen fay jële, mooy rey. Mu yabal yaa jooja ak maa jooja, ñu bàyyi ko sawu wuti penku, lu ñu weesu mu wow koŋ. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu nee na jaamu yépp daje nañ fa sunu boroom, jébbalu gën cee noppale. Mi ngi mel ni ku yor satal ak ndox ñëw ba ci koo xam ni daayoor géej ak i teen ak i dex, nga jox ko ko mu sotti ko ca, ni la foo fekkati ndox saam ndoxo. Ki nanguwute jébbalu mooy ki yor satal ak ndox attanu koo joxe te bëgg a sangu, bëgg a fóot, bëgg a raxas. Siiw na. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo di waxtaan ci Seydina Abdul Xaadir al Jaylaaniyu radiyallahu taala anhu, ba wax ni way juróom wu góor jaamukatub Yàlla la woon bu mag, way juróom wu jigéen itam ku toppoon way juróom wu góor la, ba tax mu juddu ca mel noonu mu mel. Jili dey njanaaw sunu boroom da ko yebal ci géejug leer ga, ba mu ne càww muy dugal bu gaaw Sàll wa, ba mu ne càww Sàll wa muy gimiñu njanaaw daadaanoo njaaxaandaay, ba tax muy wax loolu muy wax. Xëy na wax yu rëy yi mu daan wax la ci jublu, mel ni li mu wax ni wa amri bi amrillaahi in xultu kun yakun wa kullun bi amrillaahi fahkum bi qudrati, ak lu mel ni mulki akbaru min mulkillaahi wala alam. Àgg na ci bis ab taalibeem faatu, ñu tàggee ko, mu ni loolu mënuta am ndax yëgu ko, faatuwul. Bu xamee ni faatu na, daa dëpp malaaka ma, dëpp béjjën ba. Keroog ruu ya ca faatu yépp dañoo dekk. Jiili def na loolu yi, xam ngeen nu ñu demee. Man dama samp sama wenn Sàll ci suuf, samp wa ca des ca kaw asamaan, naanal sama bopp, bàyyil sama bopp. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na umdatu diini xindana kalimaatun arbaun min kalaami xayril bariya itaqi shubuhaati wa sadwa dama laysa yaaniika wax malan na bi niya. Na lool way yii nii la toll, moo tax ma andi ko. Nee na diina ñeenti keno la am: bàyyi lu lënt, dëddu àdduna, bàyyi lu la amalul njariñ, tey jëf ci yéene. Walaw alam. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaaloo nee na ama isaa saaxabta lillahi ahad fa xibbuhal fawsu maal xamdi abad axiru soxbatin li xayrillaahi anniya arjihu ila ilahi. Wér na lool. Way yi moom it nii la toll. Nee na ànd bu Yàlla tax ak mujjam mooy alhamdulillahi rabbil alamin, ànd bu Yàlla taxul ak mujjam mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na xasida gi mu tënke shakkooru rafiu, ku ko mokkal ñu damm xalim mag ay bàkkaaram, ku ko jàngal ko faatu ñu jéggal ko. Siiw na. Ñu ñëw ci njàngalem 56. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na xasida ak sulamul wusool ku koy jàng, yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama day teg loxoom ci sa bopp ba nga noppi. Xëy na dalee jige la bëgg a wax, wala alam. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo bi mu taxawalee daare kaamil, da caa def ab lal, def ca am mbàjji akub darab, wut ak kaala ñu di ca dugal kaamil ba di ko teg ca kaw lal ba. Siiw na. Mel na ni gànnaar la ko njëkk a taxawale, walaw alam. Am na bis ci njaareem am séeréer bu màndi dox ba ci pénc mi mu daanu faatu fa. Sëriñ Balla Faali radiyallahu taala anhu ni bala cee kenn def dara nañu ko yëgal borom pénc mi.
Ba ñu ko waxee Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo ak ni mu demee ak seenu jaaxle ci moom, sëriñ bi ni leen nig leen ma foofu, daa di andi 10 meetare perkaal ak li libee ak liitarub sikki, ni leen bu ngeen demee ni ngeen ko def ni ngeen di def kenn ci yéen bu fi jóge woon, ni ngeen ko taxaw te bu ko gone laal. Bu ngeen demee ni ngeen ko sang ba mu set, ngeen turu ko sama gëtt gii, sànge ko sama càngaay lii, yóbbu ko fa jàkka joojee jullee ko, yóbbu ko ca armeel ya, mu dekki dekkee àjjana di àjjanay gàcc. Sëriñ Balla Fally radiyallaahu taala anhu ni cooy man de waaru naa. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar ni ko moo Balla lu la waar? Mu ni ko nekkate àjjanay gàcc am na. Sëriñ bi ni ko waawaaw, ndax yéene wu ko, ñaanu ko, jëfu ko, xamul lu ko ca yóbbu. Dana dem àjjana te du xam lu ko ca yóbbu. Dem leen defar ko. Bin bi ñu delsee fekkaat Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar loo fa mu toogoon jugu fa. Mu ni leen suul ngeen ko? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi ni xanaa kenn ñaanalu ko? Ñu ni ko aha kay, ngir yaa waxoon def leen ko ni ngeen di def seen bopp, moo tax ñu ñaanal ko. Sëriñ bi ni matu ko woon, matuma caa dimbale, ne man naa ko. Waaye koo kii li ko may àjjana, penc mi ci boppam am na 100 at ba muy 100 yoon, loolu yi nu muy war a toll ci limub ay at. Sëriñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala ni ko yamoo naag 10,000 at. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo joxoñ ko baaraamam bu tedd ba ni ko yow moomi yaa ko xam, 100 at ba muy 100 at yoo xam ni kenn jaamu fi Yàlla. Saa boroom yabal ab jaamam mu di ko fi jaamu, di ko fi jaamu. Pàkk yi ci àdduna yépp, pàkk mooy bërëb, bu ñu doon ay mbër muy kuy bëre di bàkku, dana tëb moom suufu njaareem ci seen biir, te benn pàkk du ko dëkk ko féete kaw. Xëy na Tuubaa maa ko tànnal saa bopp, fii saa boroom moo ma ko tànnal, tànnee fi sunu boroom yemut ak dara. Pénc mi moo texe, moo waral ku fi faatoo texe. Képp ku faatoo ci dëkk bii ñu teg ko ci buntu jàkka ji jullee ko, yóbbu ko ci armeel yii, malaayika du ko laaj dara, maa diw layam. Wér na lool. Ñu ñëw ci njàngaleem 59. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo am na ku mu masa laaj téere booy jàng, mu ni ko téereb Ibnu Duraydin. Mu ni ko ku la koy jàngal? Mu wax ko. Sëriñ bi ni ko daana la sànk ak dundam, sànkaale sag dund, demal jàngi risaala te jaamu ji Yàlla. Wér na lool. Loolu sëriñ bi wax dañuy xamal bu baax ni nit ku nekk daa war di xool li ko tax a jug, muy jëf la ko koy may. Mel na ni ki muy wax lii lañu ko tànnal daa bokkut ak loolu. Moo tax wax ju nekk am na ñu ko tax a jug, walaw alam. Am na naar yu féete woon ci jàkk Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarloo ci njaareem, di ko bale, di ko bay, di fa fanaan. Am na benn bis Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarloo jox ko ab lim ci xaalis ni ko dencal ma ko. Demaat ba mu yàgg mu joxaat ko ab lim ni ko dencal ma ko. Ba mu mujj leeral sëriñ bi ni ko amuma fu ma ko denc te bëgguma mu réer. Sëriñ bi ni ko dénkee la ko, dees la ko lewalal. Daldi woo mag ña ni Sëriñ Moor Halima radiallahu taala anhu, sa jigéen joojee ñuy wax Faati nañu ko mooy naar bii, Yàlla saa boroom santaane na ko. Wér na. Sëriñ ma jëmm Silla radiallahu taala anhu nee na danoo jàng ba àggal. Sëriñ Tuuba xaadalaw law Maxtaar lawoo ni ma am na bant bii jaaro xasab la. Sëriñ Tuuba xaadalaw la Maxtaar loo ni ma am bant bii ñaaru xasab la, meetar xëy na. Soo demee ca kàdd gee, kàdd xeetu garab la, ma digal la na nga koy def. Demal ba fa tolloog teen ba nga taxaw fa. Bim ko defee am kaneen ku nekk ci wetu sëriñ bi di ko jottali li Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo ni ko tegal bant bi ci taatu kàdd gi. Mu teg sëriñ bi ni ko natt ko yaari yoon, mu def ko. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo ni ko foofu yi nga ko yemale, natte ko ko yenti yoon, mu def ko.
Sëriñ bi ni ko na wër yent yoon, mu wërale ko yent yoon. Sëriñ bi ni ko dikkal, mu dikk. Lii day nuru yaatuwaayub ab néeg. Sëriñ bi ni ko danga ko wërale ni am sàq? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko déedéet, waxumam sàq. Boo demee jàkka la, na def ñeenti ponk, ponk bu nekk ak moroomam ne ñeenti bant bii. Ba mu àggalee, Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaloo ni ko nañu ko alañ, xëy na mooy setal ba du far. Demal ca Balla Faali radiallahu taala ni ko na ko suturaal, te bu ko suturaalee ba noppi na amuk ubéer buntu ubéer ba na ko wutal doom, mooy caabi, jox la ko nga yin ma. Ba mu ko ko joxee mu ni ko tubaar kàlla, am na ñuy wax tubaar kàlla ba tey wala alam. Ba ñu amee ay fan, sëriñ bi dikk ab yoor yoor dugg ca jàkka ja, toog gisul kenn, ne tuut am ku mu seen ni ko kaay waay, ni ko xam nga ma? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko xamuloo ma? Mu ni ko déedéet. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtarloo ni ko demal ca boroom kër gee, boo demee nga ni ko ka nekk ca jàkka ja nee na nga wuyu ko. Mu woo ko mu ñëw. Sëriñ bi ree ni ko gis nga koo kii la woo? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko dama ni ko xam nga ma? Mu ni ma déedéet. Mu ni ko xamuloo ma? Mu ni ma déedéet. Mu ni ko mas nga maa gis? Mu ni ma déedéet. Ma door koo yónni fi yow. Demal wool ma sa nijaay Balla Faali, demal wool ma Aafiya. Tàmbali di woote ba ñu bari teew. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo ni dama bëgg nu daloo sunu jàkka ji tey, nanu ko daloo tey, dégg ngeen? Ñu ni ko waaw. Mu jug julli ñaari rakka ànd ak mbooloo ma. Ginnaaw lii mu tàmbali ay bis bu nekk mu ñëw fa julli fa yoor yoor. Ba mujj mu wax ni ko faatooti nañu ko yóbbu fa jàkka joojee Xaafiyatu jullee ko. Bu ñu ko jullee yóbbu ko ca armeel ya, amulu laajte, maa di laajteem, man lañuy laaj ma diw layam, dégg ngeen? Ñu ni ko waaw, wér na. Ñu ñëw ci njàngaleem 62 bi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na boroom maqaamaatul xariiri radiallahu taala anhu lu tonni limu maqaama yi la am fa sun boroom wër na 50 maqaama, wala alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na wala siina jaahadoo fiinaa la nahdiyanahum subulana. Ñi nga xam ni dañuy wutunu boroom ñooy ñi nga xam ni dañu koy wut ci ku ne, di ko wut ci fu ne, di ko wut ci lu ne. Su ko defee sunu boroom ni leen maa ngi nii, yegg si leen. Siiw na. Jamonoy pestu ba am na soldaar boo xam ni daa bokkoon ci ñi ñu andi woon njareem, mu mujj jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaada la wala maxtaar lahoo. Am na bis sëriñ bi génn ci buntu saw bi, mu di ko bëgg a nuyu, di dindi la mu takkoon, mel ni li nekk ci seeni yére wala lu ko nuru. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaar loo gis ko ni ko Mamadu, ni Mamadu mee, ni Mamadu moomee, nee leen ko loolee mu yor na ko takkaat te agsi. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaar loo gis ko ni Mamadu moomee, nee leen ko loolee mu yor na ko takkaat te agsi. Mu takkaat ko agsi. Sëriñ bi ni ko loolu yi dee ko yore, saa boo ko yoratee rek ñi ngi lay bindal aw yiw ba keroog nga koy dindi. Wér na lool. Xëy na digal gi mu ko ko digal moo ko waral, wala muy liggéey gi mu liggéey ba ñu faye ko ko. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na am na ci bàkkaar yoo xam ni parlu ci sàkkuli lew moo ko mën a far, wala alam. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaar loo am na jamono yoo xam ni ku dikk ci moom di bëgg a jàng danaa la demal diisoog waa joojee Cheikh Ibra Fall lay wax. Boo ñëwee ci moom mu ni da ngay jébbalu. Wér na. Ñu ñëw ci nettali 66 bi. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaara lawoo di wax ak maam Cheikh Ibra radiallahu taala anhu lu yàgg. Mel na ni dañuy wax ni mooy seen waxtaan wu mujj. Ba mujj mujjug taxaw ni ko lii mooy sa wàll, te mooy fi mu toogoon. Mu daldi sol suuf sa ci saaku. Wér na.
Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar loo am na ci taalibe yi ku masa wax ni daa sell waaye moom ñépp a yam, ginaar ak i cuujam lépp maay fay. Siiw na. Daa mel ni kookee da daan moytu hadiye yi ñu koy jox ngir ak mbaanoom, walaw alam. Am na gone gu Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar loo masa wax looy wut, mu ni ko ki sama baay doon siyaar laa bëgg a siyaar. Sëriñ bi ni ko maa ngi nii, tàllalal say loxo ma ñaanal la. Siiw na. Lii ku ko gis danga xam ni ak gàttandu la, ndax booba sëriñ bi xat na lool ba mag waru caa mën a àgg, walaw alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaaloo mas naa wax maam Cerno radiallahu taala anhu, léegi nga noppalu, àdduna maa la ci saña woo te léegi dootuma la woo. Siiw na. Ñëw ci nettalib 70 bi. Am na gone gu masa ñëw ci kër Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo te way juróom yëgu ko. Ba ñu koy seet ba fekk ko ci kër Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo, sëriñ bi ni ko dellul, boo demee bu ñu la dóor. Wér na.